Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Doom day mbokk jullit yi, ñu ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon ñu ngi ñëw ak yéen ci seen dars bi ñu amal, mbind mi muy ci wàllu tafsir alquran karim. Tey nag ñuy door suñ tafsir ci suratul fatiha. Suratul fatiha mooy saar wi nga xamante ni moo njëkk ci alquran, muy saar wi gën a màgg ci alquran, mooy suratul fatiha, ndax li mu ëmb moom moo bari ci wàllu pas-pas bu doomu aadama war a pas ak li nga xamante ni mooy tawxiid. Lépp tawxiid, alquran sax karim danaan lépp tawxiid la. Incha allah loolu dinañ ci ñëw ci ay jotaay. Ni ñuy defee nag mooy incha allah tafsir saar bu ñu jël wala mbind muñ jël wala ay verset ñu jël yenn ayat, dinañ xool ba xam liñ ci njëkk a def moom mooy jéem a koo faram-fàcce ci tënk rek ba nit ki xam lan mooy jubluwaay bi, bañ a dugg ci yenn détails yi nga xamante ni daanaka du amal njëriñ doomu aadama bi, rawatina ki nga xamante ni deful spécialisé wu, nekkul ku spécialisé wu ci tafsir. Looloo tax rek dañuy jéem a junj ay mbir yoo xamante ni dina amal doomu aadama njëriñ, rawatina ñun ñi nga xamante ne sax ñoo koy jàngale, ñun lay njëkk amal njëriñ. Aaya bi tamit incha allah bu fekkee ni buñ tafsiré saar pare dinañ joxe ngëneel yi nga xamante ne ñoo ñëw ci saar boobu wala ci aayat yooyu, tibbee ko ci sunna yonente bi alayhi salaatu wassalaam ak ci waxu boroom xam-xam yi. Waaye tamit bu fekkee ni aaya bi am na lu taxoon mu wàcc, li ñuy tuddee sababu nuzul, loolu tamit dinañ ko leer incha allah. Kon tey dañuy tàmbali ci fatiha rek, waaye xam naa mu amaana duñ guddal ngir leeral rek lenn lu ci aju ci wàllu tafsir bi. Buñ paree nag dem ba saar bi jeex, ci la ñuy doog indi li nga xamante ne mooy ngëneel yi ak li nga xamante ne moom mooy la ko tax a wàcc. Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi wax ni bismillahi rahmaani rahim. Kon bismillahi rahmaani rahim, boroom xam-xam yi wuute nañ est-ce que aaya la ci bépp li nga xamante ne mooy saar wala déet. Loolu daanaka du ñu yitteel lu bari, waaye li ñu gën a yitteel rek moom mooy li nga xamante ne mooy xam lan lay tekki ñu jëfe ko. Kon loolu wuute la boo xamante am na ci boroom xam-xam yi. Ñaareel bi mooy bismillahi rahmaani rahim mi nga xamante ne moo tàmbali saar bi. Boroom xam-xam yi tamit wuute nañ ndax bismillahi rahmaani rahim mi Yàlla tàmbalee li nga xamante ne mooy alquran karim, est-ce que nit ki daf ko war di tàmbalee wala déet? Am na ahadis yu ñëw ci tënk rek dañ naan boroom xam-xam wuute nañ ni ahadis yooyu wér na wala wérut, waaye rek mën nañ wax ni doomu aadama bi buy def dara mën naa wax bismillahi rahmaani rahim, ndax Yàlla subhanahu wa taala moo njëkk a tàmbalee téereem li nga xamante ne mooy bismillahi rahmaani rahim. Kon ñun li ñu gën a yitteel ci tafsir mooy jëfe, mais pas tudd wuute yi ak indi ay preuve yi ku nekk li nga wax non, loolu daanaka duñ amal njëriñ lu bari. Loolu ñi nga xamante ne ñooy spécialisé wu ci wàllu tafsir ñooñu lay gën a amal solo. Kon ñun liñ bëgg a wax mooy bismillahi rahmaani rahim Yàlla tàmbalee na ko téereem bi. Kon ngalawaay kuy def dara na nga tàmbalee bismillahi rahmaani rahim ngir roy. Waaw, ndax xadis bi ci ñëw borom xam wuute nañ ndax wér na wala wérul, mooy kullu amrin laa yubda'u fii bismillah fa huwa abtar fa huwa ashna. Am na ci riwaayat yu bari yum ñëw, képp koo xam day def benn mbir te tàmbaleewu ci bismillah rahmaani rahim, mbir moom mbir mu ñàkk barke la. Waaye xadis boobu borom xam-xam dañoo wuute ci wér na. Ala kulli xaal li ñu yitteel mooy doomu aadama buy def dara na ko tàmbalee ci bismillah ngir roy ci li nga xamante ne moom mooy téere borom bi subhaanahu wa taala. Suratul fatiha li tax ñu tuddee ko saar wi, ab saar la boo xam ne dañ ko tuddee ndax dafa ubbeeku, ndax day ubbi li nga xamante ni mooy alquranu karim, comme ni ko borom xam-xam waxee, ndax moo ubbi li nga xamante ni mooy téere bi. Moo tax ñu koy tuddee ummul quran, moom mooy ndey alquran. Di ko tuddee tamit as-sab'ul mathani, mooy li nga xamante ni mooy juróom-ñaari aay ci la nekk. Kon saar la boo xamante ni bu màgg la, saar la boo xamante ni doomu aadama daf koy jàng bis bu nekk, saa yu fekkee ni mi ngi lan, mi ngi julli julli juróom, julli juróom yi ngay julli yëpp da ngay jàng li nga xamante ni moom mooy lan, moom mooy fatiha. Kon saar la boo xamante ni saar bu màgg la. Kon moom fatiha mi ngi noonu. Li tax ñu tuddee kon mooy li nga xamante ni moo ubbi li nga xamante ni mooy alquran alkarim. Yàlla subhanahu wa taala mu ni bismillahi rahmaani rahim. Bismillah li muy tekki mooy maa ngi tàmbalee ci turu borom bi. Kon lépp looy def rek ni bismillah, bu fekkee da ngay lekk, kon lañ ci jublu mooy yaa ngi tàmbalee ci turu borom bi subhanahu wa taala ci lekk ngay lekk. Bu fekkee da ngay jàpp, donte sax jàpp moom saxul ci sunna yonent bi alayhi salaam ni bismillahi rahmaani rahim sax na ci, kon ni ko imaam Ahmad di waxee rek ni bismillahi rahmaani rahim saxul ci li nga xamante ni moom mooy jàpp. Donc kon dañuy gis ni bismillahi rahmaani rahim liñ ci bëgg a wax rek mooy lépp looy def rek wax ko, loolu day wane ni yow loolu nga ci namm.
Waaw, booy génn sa kër nga ni bismillahi rahmaani rahim, kon lañ ci nam mooy maa ngi tàmbale ci turu Yàlla ci génn may génn. Booy lekk noonu, booy naan noonu, lépp looy def rek wax bismillahi rahmaani rahim, kon loolu lañ ci nam. Bismillah mooy tàmbale ci turu Yàlla. Allah buñ ko waxee mooy almaluh, mooy almaabud. Baatu Allah buñ ko waxee moom mooy lan? Mooy ku ñuy jaamu. Waaw, baatu Allah ku ñuy jaamu lay tekki. Loolu ma lay leeral benn aaya boo xamante ni ñi nga xamante ni dañoo nekk ci naka sudul noonu, kuréel yi nga xam dañoo sànku, dañuy ñëw di tettalikoo ci aaya boobu bëgg a indi li nga xamante ne mooy Yàlla mi ngi fépp, naan wa huwa alladi fi samaa ilah wa fi l ard ilah, naan Yàlla mooy ki nga xamante ne moo nekk ci kaw asamaan te moo nekk ci suuf, kon mi ngi fépp. Waaye dañ leen di wax ne al ilah mooy ku ñuy jaamu, al maabud. Al ilah loolay tekk ci arab, mooy ku ñuy jaamu. Kon bu nee wa huwa alladi fi samaa ilah, Yàlla mi ngi ci kaw, liñ ci nam mooy am nañu koy jaamu ci asamaan, mooy malaaka yeeg ñeneen mbindee fi, am nañu koy jaamu tamit ci suuf. Loolu lañ ci nam, mais namuñ ci ni Yàlla mi ngi fépp. Waaye Yàlla xam-xam mi ngi fépp, mais jëmmam ju tedd ja subhaanahu wa taala ma nga ca kaw arash. Waaw, juróom-ñaari aaya ñëw na ci alquran di leeral li nga xamante ne mooy Yàlla ma nga ca kaw arash. Waaw, arrahmanu ala al arshi stawa, Yàlla ma nga yamoo ca kaw arash. Nan la fa yemoo nag? Loolu kenn xamu ko, waaye jëmmam ja fa la yemoo ca kaw arash. Xam-xamam nag peeg na lépp moom borom bi subhaanahu wa taala. Kon bismillahi loolu lay tekki. Waaw, turu Yàlla bi kon mooy lu ñuy jaamu, dañ koy jaamu kennal ko ci li nga xamante ni moo tax ñu binduñu. Ndax xam ngeen ni li tax Yàlla bind jaam mooy ñu tax mooy ñu jaamu ko. Yàlla mu ne maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun, bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Maanaa yabudun li muy tekki, kon ni ko Ali ibn Abi Talib waxee, mooy illa li amurahum wa anhaahum. Yàlla daf ñu bind joxuñu ay ndigal ñu war cee tegu di ko def, waaye mu tere ñu ay tere ñu war koo bàyyi. Ndigal yooyu nag yi ca ëpp moom mooy tawxiid. Looloo tax Ibnu Abbas bi mu ñëwee di firi aaya bi dafa ne illaa li yaabudun, li muy tekk illaa li yuwaxidun. Kon nekkul loolu rek lay tekki, tawxiid rek, déedéet. Diine islam tawxiid la ak leneen ak leneen ak leneen, waaye tawxiid moo ci ëpp solo. Loolu ñu tuddee tafsiru shay bi baadi maani. Salaf dañ ko daan def, mag ñu baax ñi, te mooy saxaaba yi ñu toppoon ñoom, dañuy ñëw xool benn aaya, ñu xool la ca gën a ëpp solo ñu firee ko lool. Loolu tekkiwul ne aaya bi loolu rek lay tekki, déedéet, waaye dañoo bëgg jël la ca ëpp solo ñu firee ko aaya bi. Moo tax Ibnu Abbas bi ñëwee dafa ne illaa li yaabudun illaa li yuwaxidun, mais ni ko Ali ibn Abi Talib firee ak Zajjaaj, loolu mooy lu wér, mooy illaa li amurahum wa anhaahum. Waaw, mooy nekk ci ndigal yi nga xamante ni Yàlla daf koo digal jaamu def ko, waaye nag tere yi mu daat koy bàyyi. Kon loolu tax Yàlla subhanahu wa taala bind doomu aadama yi. Kon moo tax mu ni bismillahi. Kon Allah al ilah mooy ku ñuy jaamu, kon dañ koy jaamu ndax jaamu googu ndax moo tax ñu binduñu. Te Yàlla subhanahu wa taala ci la yónni woon yonent bi mu ñëw déclarer guerre ñi nga xamante ne ñooy yéefaru Quraysh yi, ngir lan? Di woote ci baatu laa ilaha illa allah kese. Waaw, laa ilaha illa allah, amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg, jaamu gi di jëriñ, ñàkk jaamu gi di lor, ku dul borom bi subhanahu wa taala. Yàlla boo ko jaamu ko ñàkk koo jaam wàññiwu ko dara. Doomu aadama yépp ak jinneeg nit ñi bu ñu dajaloon, comme ni mu ñëw ci xadis bu wér, xadis qudsi, bu ñu dajale woon ñoom ñëpp bañ a jaamu Yàlla du ko wàññi dara. Niki noonu tam bu ñu dajale woon ñoom ñëpp di ko jaamu du ko yokk dara. Moom borom bi ku doy loola subhanahu wa taala, soxlaawul jaami ci dara. Waaye nag comme ni mu waxee rek, innama hiya amalukum uhsiha lakum, waaye ay jëf la yoo xamante ni Yàlla subhanahu wa taala mi leen koy dajaleel. Képp koo xamante ni am na lu baax na nga sant Yàlla, waaye képp koo xamante ni nag am na naka sudul noonu bu mu yedd lu dul boppam. Kon loolu mooy bismillah. Kon loolu yaakaar naa war nañ cee wax lu bari wàllu tawxiid ak ahami ak importance bi am, mais nañ yem foofu rek comme ni ma ko waxee woon, junj rek lay doon incha allah. Bu yeneen laaj ñëwee incha allah nañ ko tontu. Arrahmaani, arrahman, arrahim, yooyu dafa bokk ci turu Yàlla subhanahu wa taala. Allah nag am na ñoo xam ne mooy turu Yàlla bi gën a mag, mooy ismullahi al azam. Waaye nag allah alam, Yàlla moo xam, parce que yonent bi alayhi salaam informé wul kenn lu leer ni moom mooy turu Yàlla bu mag bi. Ala kulli xaal, yéen borom xam-xam yi nee nañ turu Yàlla yu bëri ci lay dellu, wax nañ ci wax yu bëri, mais loolu yitteelu ñun wuute yi. Ala kulli xaal, arrahmaani bokk na ci turu Yàlla, mooy ki nga xamante ni yërmandeem dafa matale ñëpp, moo xam yéefar la, moo xam jullit la. Moo tax fii ci àdduna nga gis yéefar Yàlla ne fa ay xéewal, loolu lay dugg ci arrahmaan. Waaw, arrahim nag mooy ki nga xamante ni xéewalam daf ko jagleel ñi nga xamante ni ñooy ñan, ñooy way gëm ñi ëllëg yawmal xiyaam. Waaw, moom la Yàlla wax subhaanahu wa taala, leeral na loolu. Arrahman kon ñëpp la boole, yéefar beeg ku dul yéefar ak bokkaalekat ba yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi dund ci xéewalu Yàlla ak yërmandeem. Yàlla di leen defal naataange, may leen ñuy noyyi, may leen ñuy lekk, may leen wér-gu-yaram, loolu lépp ci arrahman la dugg. Mais arrahim nag, bil muminina raufun rahim.
Waaw, arrahim moom way gëm ñi rek ñoom ñoo ko jegoo. Kon li ñu jàngee ci bismillahi rahmaani rahim tey foofu rek la ñuy yem incha allah, mooy kat nekkete doomu aadama bi war na lépp lu muy def mu tàmbalee ko turu borom bi subhaanahu wa taala, ngir amaana loolu Yàlla defal ko barke, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moo njëkk a tàmbalee téeréem bi bismillahi rahmaani rahim. Nekkul dañoo sukkandiku ci xadis boobu di wax ni képp ku def dara te tàmbaleel bismillahi rahmaani rahim kooku mbiram lu ñàkk barke la, déedéet, waaye dañ cee sukkandiku ngir sukkandiku ci wax bismillahi rahmaani rahim ngir Yàlla subhaanahu wa taala mooy ki njëkk a tàmbalee téeréem bi bismillahi rahmaani rahim. Niki noonu ñooñ xam ni Allah al ilah buñ ko waxee mooy ku ñuy jaamu, kon borom bi dañ ko war a jaamu, kennal ko, daal di moytu li nga xamante ne mooy bokkaale, ndax day màbb li nga xamante ne mooy jëf. Yàlla mu ne yonent bi la in ashrakta la yaxbatanna amalu wala takunanna min alxaasirin. Yonent bi Yàlla ne ko boo bokkaale sa jëf yépp day màbb, kon na waxantuma laa nag ku dul yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waaw, arrahmaan yi ñu xam ni ci turu yërmande, turu Yàlla yi la bokk yu sell yi. Arrahmaan ci turu Yàlla yu sell yi la bokk, mooy tur bi nga xamante ni ñépp ci lan, ñépp la ko boole. Wa rahmati wasiat kulla shay. Waaye nag bi mu ñëwee ci arrahim dafa ni ci même aaya bi dafa ne fa sa aktubuha alladina yattaquuna wa yutuuna zakat walladina hum, yaa ngi dégg. Kon ñi nga xamante ne ñooy joxe azaka te gëm Yàlla, nekk ci lu neex borom bi, bàyyi loo xamante ne daf ko naqari, ñooñu la Yàlla subhanahu wa ta'ala jagle li nga xamante mooy ëllëg yawmal xiyaam. Kon nañ yem foofu incha allah, bañ a guddal, ndax jubluwaay bi mooy nit ki mën koo déglu ci diir bu gàtt, comprendre ku amee lu muy laaj mu laaj ko incha allah, ba darsi bi ñu jàll ci li ca des. Wallahu taala ala wa alam.